13h ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne diggante démb ak tey nemmeeku ñu benn doomi aadama woo xamante ni daal dinay génn àddina ci li nga xam ne moom moo di Covid 19. 69 ci ay cas positif la ñu am ni ki démb. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque ak itam cité Madien Khary Dieng ca diwaan bu Tivaouane Peulh. Foofee nag ak féewaloo la ñu nemmeeku ci diggante askan wa ak itam benn promoteur. Askan woowee nag li ñu sàkku moom moo di promoteur boobee duñu ko may benn yoon li nga xam ne moom la naal ci benn espace boo xamante ni nag am na yéene daal di koy coppi, lañ ne duñ ko may benn yoon. Ki nga xam ne itam moom moo di promoteur bi am na lu mu tontu, di ngeen ko dégg ci la jotaayu xibaar. Coowal suuf ba tey diwaan bu Kaolack, foofee nag ñi nga xam ne ñoom lañ tojoon seen i makkaan fa nga xam ne moom moo jege lool aérodrome bu Kawoon, ñoom ñooñee li ñu xamle moom moo di lott nañ ci di xaar li nga xam ne rek moom moo di ñu sëgg ci seen ab dossier mu ñeel li nga xam ne wàllu ndàmpaay wi ñu leen war a jox ginnaaw itam bi ñu tojee seen i ay kër. Ci yooyu la jamono gouverneur Bafa moom Alioune Badara Mbengue daal na indi ay tontu ci dossier woowee. Li mu xamle moom moo di ñu ngi wëy di def kéem kattan ngir rek askan wa ñu daal di leen di jox seeni ay ndàmpaay. La ñu ficc ci ay koppar bu ñu ko xaymaa toll na ci 1 milliard ak lu ko toftal ci suñu ay koppar. Daañ ci dikkaat. Jogo département bu Daaru Xuddoos, foofee nag baana baana yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Jabba wa nga xam ne dañu fay jaay légume nag, li ñuy am xamal moom moo di duñu nangu benn yoon ñuy toxal seen ak marché. Nag noonu itam ñuy xam ne rek ne duñu sàggan benn yoon ab promoteur privé daal di fay ñëw di fa sañ ci leneen loo xamante ni wuute naag seen ak bëgg-bëgg. Ci jotaay xibaar itam daañu dalal ki nga xam ne rek moom moo di Doudou Diagne Diecko. Xam ngeen ne moom mooy président des amateurs yi nga xam ne sopp nañ lool li nga xam ne moom moo di wàllu làmb. Diggante wi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak itam Lac de Guiers 2, combat boobee démb la woon, la ca wundu woon daañ ko càmbar ci la jotaayu xibaar. Askan wa nga xam ne teewoon nañ ci mbooloo mu takku ci jamono yi nga xam ne coronavirus mi ngi fii ci réew bu Sénégal, lépp lu ñeel wàllu combat boobee itam daañ ko faram-fàccee mbokki léegi léegi ñu yaatal ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu doore xibaar yi nañu ko junjee woon mu di jàngoroy coronavirus, tolluwaayam ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne niki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni nemmeeku nañ ko rek mu daal di génn àddina ci li nga xam ne moom moo di Covid 19. Mu mel ni 2 fan mu ngi nii ñuy nemmeeku mbir mu ni mel. Jàpp leen itam lu tolloog 69 ci ay cas positif la ñu am ci 1421 ci test yoo xamante ni def nañu ko. Jàpp leen ne boobaak léegi nam lu tolloog 1063 ci ay doomi aadama ñoom ñoo génn àddina ci li nga xam ne rek moom moo di mbas mi. 40 nit ñoo ci am li nga xam ne rek moom moo di ay cas communautaire lañ, ay doomi aadama yoo xamante ni am nañ jàngoro coronavirus te xam ñu rek fan la ñu ko jëlee. 29 ci ay cas contact la ñu am niki démb. Croix-Rouge bu Sénégal boobaak léegi xam ngeen ne mi ngi bay waaram bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di jàngoroy coronavirus. Li ñu bëgg moom moo di def kéem kattan ngir rek wopp bile daal di abal réew bu Sénégal. Naka noonu itam seen i ay ndaw yoo xamante ni wàccee nañu leen ci terrain bi, ñuy sàkku rek ñu daal di leen di jox ay jumtuwaay yoo xamante ni daañu mën a wéyal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen ak liggéey. Ci yooyu la jamono itam Croix-Rouge bu département bu Ndakaaru mi ngi wër ci gox-goxaat yi ngir gën a ñaax askan wi ñu fegu bu baax a baax. Ñu teelu reportage bu Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Yëkkati nañ état de catastrophe sanitaire bi mu yemook nag sénégalais yi ñu bëri daal di bay lendiku gis nag li nu mel danger la, moo tax Croix-Rouge départemental bu Dakar di wër mbeddu capital yi ngir nag ñaax bu baax askan wi ne leen mbas maa ngi fi ba léegi.
Ak xale Croix-Rouge yi, parce que day wëraa di fàttali ne Covid bi jeexul, di jox nit ñi lu ñu raxasoo, di leen fàttali taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a taxawoo.
Mooy dëgg la, am na mesure yu ñu levé, mais Covid baa ngi fi. Làmb yi tàmbali na, marché yi tàmbali na, marché yaa ngi fees dell. Am na ñoo xam ne sama classe gi sax takkatuñu masque daanaka wala ñu koy wàccee, wante nañ ci gën a góorgóorlu xam ne feebar bi jeexagul, ndax am na dëkk Europe yoo xam ne tey ñu ngi seen troisième phase, mu gën a métti ci ñoom. Ñun nag bu ñu dem ba naan bu ñu yëgoon teel a fàggandiku, nañ ko def léegi.
Ay moyens yu bëree bëri ñu daal di koy génne ci ay nit ak li nu mel. Croix-Rouge noonu la taxee woon ngir xeex lii di coronavirus.
Ci lim ci volontaires yi 3203 mooy 3203 volontaires ñuy liggéey nag te séentuwuñu ca dara, fayuñu leen.
Loolu dama koy wax di ko waxaat ci liggéey bi ñuy liggéey ci biir Croix-Rouge, ndax ñi fi taxaw ñëpp dañu liggéey Croix-Rouge ci seen ndaw bi ñu amee ay 12 at ba ñoom ñëpp ku ci nekk tey borom kër nga wala am nga ay sët.
Ngir yombal nag mission bi, mairie bi fas yéene leen jàppale bu am solo.
Mooy léegi léegi mën ngeen dem gis ko, visiter ko. Salle bi ñu nekk léegi ak beneen salle jox na ko comité départemental mu nekk seen siège.
Médina dañu war a am siège Croix-Rouge bu baax te naa ci investir pour tax ko, ndax boo xoolee lépp luy marche yu état bi di organiser ci sunu commune la koy autoriser, ci muy boulevard Général de Gaulle, monument mu jëm RTS, lacrymogène di daw. Boo ci paree 4 avril ak yenn marché ak yenn làmb yëpp daf ñuy sonal léeg-léeg, moo tax ñuy soxla léeg-léeg secours yu njëkk yi. Moo tax mën nañu compter ku mel ni man, dinaa ci gën a xar sama tànk tubéy pour Croix-Rouge gën a am doole biir Médina.
Ci ngoon gi yëpp nag ñu wër ci dëkk bi di joxe ay masque, gel ak i saabu. Naka noonu ñi nga xam ne ñoo nekk bërëb fajukaay yu nekk ca commune ba, ñoom tamit jox nañ leen ay produits ngir ñu xeex coronavirus.
Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque ak itam cité Madieng Khary Dieng ci diwaan bu Tivaouane Peulh. Foofee itam aw féewaloo moo dox ci diggante askan wa fa yeewoo ak itam benn promoteur woo xamante ni bëgg naa jëfandikoo benn espace, maanaam ab barab woo xamante ni askan wa daal di nañ koy soxla lool. Boobule promoteur itam li mu xamle moom moo di la ñu koy tuumaal du dara loo xamante ni daal na ci laale. Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Loolu la ñu def, nee nañ li ko waral espace ba des ci seen cité boobu la benn promoteur bëgg a saax-saaxee.
Ñun ñi njëkk a dëkk def nañ fi 15 ans, 16 ans, ñu fay SNHLM bu am suñu permis ay d'occuper. Poche boo fi gis du poche, terrain vide la bu borom tabax seegul wala mu nekk en vaillance di xos lu ji lu mu ko tabaxee. Ñun ñi fi njëkk a tabax ñu ngi fi depuis 2007, 2008.
Moom mi ñu joxoñ baaraamu tuuma dàq lu ni mel, di génne ay këyit yu wane ne foofu moom ci yorinam la ne.
Léegi nag la SNHLM, qu'est-ce qu'il fait? Lan lay joxe? Des permis d'occuper. Un permis d'occuper, juridiquement parlant, c'est quoi? Mais c'est un titre précaire et révocable. Mais comment état lu toll ni état nan la war a mën a permettre à la SNHLM bu joxe foofu ay titres? Ces gens là ñu du leen critiquer parce que ils ont acquis de bonne foi, mais bu ñu xamoon réalité terrain bi duñ fa teg seen tànk. Moo wax leen ne j'affirme ici et je confirme, lépp lu ñu war a def def nañ ko. Bu dee yoon topp nañ ko 21 ans de procédure.
Jàmbat bu ni mel tamit la ñu nemmeeku fële ci cité Madieng Khary Dieng ba nekk ci Tivaouane Peulh. Foofu kuréel gañ fa taxawal moom tamit jàpp ne promoteur bi bëggul lu dul saax-saaxee lañ fa jagleel ay équipement collectif.
Lii ndey mbilli gi mooy li ñuy taxaw fii mooy yoon wu mag wi ñu nekk, nga xamante ni nii day impacté plus de 3000 personnes fii ba Namora. Benn samba booy yagar yagaree fële ñëw ne da koy tracé, dagg ko, def ko ay kër, te loolu kenn du ko fi nangu. Fii nga xamante ni li fi war a jaar mooy SDE bi, mooy réseau Sonatel bi ak yoonu mag bi fi war a jaar. En plus li nga xamante ni mooy voie 20 mètres bii ñu taxaw, ñu ñëw sax ba daggaale ko.
Promoteur bi tamit dàq tuuma yooyu ñu teg ci ndoddam.
Laaluma si tous 20 mètres bi, laaluma ko marché, laaluma ko école, laaluma ko jàkka ji, laaluma, xalaatuma ko. Man may maye jàkka, di tabax jàkka, di laal jàkk.
Mu doon ay collectif yoo xam ni ñu ngi ñaan autorités yi ñuy yàbb ci laata njombe di fa am.
Coowal suuf ba tey, ñu toj seen i mbàkkaan ci aérodrome bu Kawoon. Ñoom ñooñee nag ñooy ñaalu bu baax a baax yenn ci yéextaange yoo xamante ni am na ñeel li nga xam ne moom moo di seen i ay ndàmpaay. Li ñu xamle moom moo di lot nañ di xaar gouvernement bi mu dikk ak ñoom ci li nga xam ne moom moo di seen i ay bëgg-bëgg, ba tax itam ñu delluwaat ca barab boo nga xam ne fa lañ dëkkoon ngir daal di fësal seen ak maire Ibrahima Diame Fally Gaye.
Lii soo gisee mu tout ce qui entoure ce travail là.
Ay borom kër lañu yu nga xam ni ba tey ñu ngi réer mel, sonn nañu, jaaxle nañu, xamatuñu fu ñu jëm. Ginnaaw 4 weer bu ñu tojee seen kër yi, ran bi jaar seen kaw boobu ba tey ñu ngi daw fu ne pour ñu indemniser leen, waaye dara sottiwul.
Dossier bi fi mu ne nii exactement bi nga xam ne si ñun fi nga xam ne fi lañ mujjee dossier bi ci préfet, gouverneur lañ mujjee, parce que topp nañ dossier bi, amuñu woon ci dara lu ñu leer. Dafa àggul ci kilifa gi, te it am nañ ay cachet yoo xam ne si dafa Ne mbir mi àgg na ci kilifa gi, te it nit ñun sonn nañu benn coono boo xam ne si nan la mën a àggee ci kilifa gi. Ba léegi ñun amaguñu dara loo xam ne dañ cee téyeegum wala lu ñu teg suñu loxo, amaguñ ko.
Anam yi ñuy dundee nag bi ñu rajaxe seen kër ya boobu ba tey, ñu jàpp ne dee sax moo ko gën, te nar na gën a métti ak nawet bi ñu dëgmal ak weeru koor gi.
Vraiment dañoo sonn, dañoo jaaxle. Ah, te fi ñu toll fi mu ne nii, soxla nañu wax dëgg Macky Sall ki xam ne si muy président Macky Sall, muy suñu président, mu gestu askanu Kahone, parce que fi mu ne nii lépp lu ñu la mën di wax, nawet baa ngi ñëw te it nit ñi sonn nañu.
Li mu néew néew nag, lu mat 162 parcelle daal dinañ leen récupérer ci yaatal gi ñu doon yaatal aérodrome bi le. 33 ya ay kër yu ñu tabax la, peinture leen, karo leen, ay njaboot dëkkoon fa. Njaboot yooyu le nag lañu fekk seen biir kër ya, génne leen ba fi mu toll nii le ay sans domicile fixe lañ leen di duppee, maanaam dañuy dëkk fii tey, suba ñu génne leen fa, ñu dem dëkki feneen. Mu doon lool ay coono yu kenn mënut nettali yu ñuy dund.
Gouverneur Bafa daal dinay tontu ci jafe-jafe yi nga xam ne askan woowee nag ñu ngi koy dund. Moom Alioune Badara Mbengue, li mu xamle moom moo di ñu ngi sëgg bu baax a baax ci seen ak dossier. Naka noonu itam koppar yi nga xam ne fecci nañ ko ngir daal di leen jox seen ay ndàmpaay ëpp na 1 milliard 200 million ak lu ko toftal. Sekkoon ab waxtaan ak suñu ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo ñu teewal ca diwaan bu Kaolack, Ibrahima Diamé.
Actuellement bi ñu évaluer ndàmpaay bi, mi ngi toll ci milliard ak lu jege 300 millions. Xam nga loolu du lu tuuti, du lu tuuti. Milliard ak lu jege juróom jege 300 millions. Léegi nag dossier bi bi mu paree, yónnee nañ ko ci kaw suñu kilifa yóbbu, yónnee nañ ko ci kaw mu dem. Ñooñu la ñuy xaar ñu réagir te yàggatul, parce que ñoom ñooñu ko sax demandé. Xam nga seen réaction du yàgg. Bu ñu ñëwee danaa wax préfet mu convoqué li ñuy wax commission conciliation. Commission conciliation mooy ku ci nekk dañ lay woo ne la: ah, yow amoon nga terrain sangam, tabaxoon nga ko, tabax bi lii la, tabax rez-de-chaussée la wala étage la wala lii la, lii la la gouvernement bi bëgg a ndàmpee. Nga discuter ak ñun. Boo discuter ak ñun bañ tombé d'accord, ñu noté. Buñ paree ci loolu nag, ñu def rapport final. Rapport final bi nag bu demee ci la ñu door di décider pour fay leen. Mais amul benn yéexaay bu ci am. La preuve, ñoom benn yoon lañ mës a demandé audience ci man. Alxames lañ ko def, ajuma ma recevoir leen. Ba ñoom bi ñu ñëwee sama bureau sax dañ ne ma: ah, vraiment ñu ngi lay gërëm. Ma ne leen yegg si ngeen, parce que xamoon naa ne li ngeen di dox di tong-tongal fu nekk di wax, waxu leen fi ngeen war a waxee.
Jogo ca département bu Daaru Xuddoos la nekk. Foofee nag baana baana yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca jàbba way jaay légume, li ñu xamle moom moo di du ñu nangu benn yoon ñuy toxal seen ak marché. Naka noonu itam ñuy xam rek ne ñuy àddu loolee nañu teg lépp ci suuf, ku nara leen toxal rek mu mel ni seen ak kaw la ñu jaar, ba tax ñoom ci seen bopp mer ba futt la ñuy def. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Daanaka jaaykat yeeg baana baana yi ñoom ñëpp dikkoon fii ci marché bu Jogo, ñoom de mer nañu lool. Li ñuy naqarlu moom mooy nee nañ marché bi ñu leen indi woon ñu fiy jaay seeni lëjum, ñu ñoo xëy xëy rek ay kilifa ñëw ne dañ fay jógee, te nee nañ amuñu fu ñu dem.
Fee dañ nu fa jële woon, ñu xëy bëgg noo liquider, ñu ne dañuy tëj marché Jogo. Maire tey bi mu xëy see jox na décret bu xam dañuy wax ni bu sub boo dimanche bu fi dara ne. Te dama deni nit maire Daaru Xuddoos mu ndaw li mu yabaran loolu wax, te yàlla dogal noonu fa nu newoon moomunu ko te moonu fa jële woon ni daa xat. Kon nan la ñuy def ba mu de nu doone war a delluwaat fa nu jóge woon? Xeexunu, xuloowunu, moomunu suuf. Suuf buur a ko moom, buur moom mun a ñëw lijjantinu, moo gën leneen di fi am.
Fii ci Jogoot, askan wi nee nañ am nañu yeneen i jafe-jafe, ndaxte dëkk bi de ay at a ngi nii day lëndum kërus, amuñu courant, tax na wuyu yeeg saay-saay yi dañ fiy faral di ñëw di fi def ay njombe.
Ndax gis ngeen fii ni mu lëndëmee. État Sénégal war na ruus dëkk bu toll nii, luuma bu toll nii, Jogo, alal ji toll nii, nit ñi nekk ci lëndëm gii, insécurité nga xam ne lu ne mën na fi am. État Sénégal war naa rusle. Waaye nag SS2E bi nga xam ne mooy exploité lii ci suufu Senelec war naa bàyyi Jogo dem Senelec, parce que attanul Jogo. Preuve bi mu ngi nii, gis ngeen lëndëm gi fii, li ñu fiy jokko jolante ci xaalis, c'est des millions. Lëndëm gi nag bu ñu fiy séddale ay millions ci réew moo xam ne fii àdduna bi toll, le chef de l'État moo war a jëlal mbir mi ci boppam, ci loxoom, régler ko fii leer nañ.
Lu jëm ci wàllu ndox mi wér-gu-yaram, askanu Jogo nee nañ dañ koo rafle lool. Li ñu gis daal, nee nañ kilifa yi dañ leen a seetaan.
Ab barab boo xamante ni dees mën na fa tàggat ay ndaw ci lépp lu ñeel mbayum ba dër mi ak itam wàllu tabax lu ni mel la ñu naal fa nga xam ne rek moom moo di ca commune bu Thiep. Xam ngeen ne ca zone des Niayes la nekk. Foofee itam ndaw ya nga xam ne tàggat nañu leen bari na lañ ca jublu moom moo di xeex bu baax a baax lépp lu ñeel wàllu ñàkkum xëyub ndaw yi. Naka noonu itam boobule barab mu mel ni daañ ca jote ci 25 ci weeru avril. Ki nga xam ne moom moo di directeur bu Office national bu formation professionnelle demoon na ca barab boobee ngir daal di gëstu la nga xam ne moom moo di liggéey ba. Thierno Fall.
Centre de formation horticulture bu commune bu Thiep ñi ngi ko tabax ci superficie wu 10 hectare yu nga xamee ne rek mi ngi nekk ci biir zone des Niayes.
Mu nekk nag centre boo xam ni fi ñu ko def muy ceeb moom mooy bërëb bi mu war a nekk, ndax bu ñuy wax horticulture, zone des Niayes moo tax ñu koy wax. Mbayum lujum bi ak mbayum fruit yi, li ci ëpp ci zone bi lay jóge. Ñu gis ni itam am na entreprise yu bari yoo xam ne ñu ngi nekk ci gox yi di liggéey. Kon boog bu ñu fi sampee centre bi war a tàggat ay ndaw, entreprise yooyu bu ñu bëggatee recruter dinañ mën a recruter.
Centre bi nag bëri na ay njëriñ yu nga xamee ni si dina ko jural commune bu Thiep bi ñu ko samp, waaye itam dina saafara jafe-jafe yu am ci wàllum formation ñeel ndaw ñi yëngatu ci wàllum mbayum dër.
Li nga xam ne dañ ko sas suñu bopp mooy ñu fekke ba xale yi am xam-xam. Pour ñu am xam-xam nag, il faut ñu jàngal leen ko, mais ñu jàng ay métier. Métier yooyu nag, le président de la République xalaat ne fekke ba former xale yépp nekk ci ñaar bi ci horticulture farata la. Farata boobu nag moo tax mu wut li mu wut, indi ko fi mu ko indi, jox ko ñi mu ko jox pour Sénégalais yi mën a génn am xam-xam.
Xam nga tey boo nee emploi, xëyu xale yi, mais question bi nga war a posé mooy: mais xale bi nga xam ne da nga ko war a jox xëy, mais il faut mu am lu mën. Te loolu aussi pour mën nekk tamit, il faut nga koy former. Te noo koy former? Da ngay former ci ay kii yoo xam ne ay pàcc yoo xam ne bu ci génnee vraiment dina mën a suturloo. Tey te ku xool tey Sénégal nu mu tëddoo ci wàllu koom-koom, boo xoolee tey li yëpp solo wàllu koom-koom, mbay ak sàmm moo ko jiite.
Gouverneur bu région bu Louga àndoon ak ab délégation Office national de formation professionnelle ngir nemmeeku si tolluwaayu liggéeyu centre bi nga xamee ni si 100 boo jël 90 yi yegg na ba sax ñu ngi xalaat ni fii ak 25 ci weeru avril entreprise bi yor liggéey bi dina jébbale caabi yi.
Thierno Fall, taxawaayu ndaw ñi ci li nga xam ne moom moo di xarala yu yees yi doon na loo xamante ni nag ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax, moonte day am na ay njeexital yoo xamante ni xale yi mënees nañ ci tërëx ba tax itam diwaan bu Ziguinchor foofee itam mu mel ni association Synergie pour l'éducation au numérique ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu média sëgg bu baax a baax tàggat ndaw ñi, daal di leen xamal lépp loo xamante ni nag bokk na ci loo xamante ni mën na leen indil ay tuuxu duuna ci li nga xam ne rek moom moo di xarala yu yees yi ñu ngay woy di nga def. Ousmane Faye moom mooy nag responsable la ci woowulee kuréel, séq na ab waxtaan ak suñu ay ndaw Boubacar Diassi ak Lamine Mandian, ñu teewlu.
Ziguinchor, ñun de dañoo ñëw ci benn mission boo xam ne sunu benn association bu tudd SENUM moo ñu fi yebal, ñu ñëw pour tàggat xale yi ak seeni jàngalekat ci internet, sur le numérique. Dina ma jafe lool ma mën a ba xarale yu bees yi nga xam ne wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii kenn mënatu koo moytu. Jàngalekat yi dañ ko soxla, xale yi dañ ko soxla. Loolu mooy sunu tànk fii. Ñun li ñu jàng ba man ko, war nañ ko mën a bokk ak ñeneen. Moo tax mission bi ñu indi ni ñaari fànn la. Benn bi mooy ñu tàggat seen jàngalekat yi, beneen bi ñu tàggat xale yi ci internet pour won leen njariñ li internet mën a am tey ak ëllëg ak seen ëllëg. Non seulement internet daf leen di jàppale ci seen njàng, waaye tamit ëllëg fu ñu munti toll mën nañoo jëfandikoo internet boobu mu jariñ leen. Beneen fànn bi mooy ñun ñi nga xam ñu noo nekk ak xale yi, dañ leen di woon itam ñu mën a moytu bu baax, ndax internet bu àndeek lu baax, li ci bon bari na lool. Nekkul nekk dafa bon. Moo tax ñuy profité ci situation bi di wax ak parents d'élèves yi ñu xoolaat bu baax, xam ne internet du lu bon. Am na naam, am na sax lu ci bon, waaye nañu jàppale seen doom yi te itam di xool bu baax li ñuy def. Xale bi soo ko wonee ne lii am na njariñ, waaye lii mooy li ci bon, moytu ko, xëy na boo ko defee mën na ko jariñ.
Ñàkk juboo, kàddu yu waroo ci Benno Bokk Yaakaar diwaan bu Pikine. Foofee nag bëri na ci ñoo xamante ni rek ay ñooñ lañ, ñoo ngay wëy di rek tekki seen ay ndombal tànk. Ñëpp nag di joxoñ baaraamu tuuma coordonnateur départemental ba fa. Luñ ci mënti doon, bëri na ci yeneen ci ay rek mer yoo xamante ni askan woowee nag wala bokk ña booti ci parti ba ñu ngay wëy di ko ñaxtu. Lu mu ci mënti doon, ñu teewlu tënk li ak ndongo ka As Malick Diop.
Mbiicoo ak mbaloo ci Benno Bokk Yaakaar dooree nag ci teguma xeer bu njëkk bu Maison de la jeunesse et de la citoyenneté bu Pikine ci Arène nationale. Coordonnateur départemental bu Benno bi mu jëlee kàddu nag daal dee sàkku ci maire opposant bu Pikine Nord di Amadou Diarra ngir mu ñëw fekk si leen ci seen coalition.
Dañoo bëggoon Amadou Diarra nga ñëw jàpp ci ñun, ñu jàpp ci yow, ñu jàppale président Macky Sall liggéeyal Pikine.
Kàddu yi Ablaye Timbo yëkkati indi mer gu rëy nag ci seen coalition bi ci Pikine Nord. Waa Benno Bokk Yaakaar bu commune bi ni doxalin bi nag ñoom ànduñu si.
Amadou Diarra, ñëpp xam nañ ni ñun woowuñu ko, soxlawuñ ko.
Ñoom yile allié daal dee mer ba futtu nag ni jarul sax nag ñuy guddal, na leen Ablaye Timbo daal dee abal ci bopp coordination coalition bi ci département bi.
Dañuy ñaan président, mooy ki ñuy jiite Pikine à partir d'aujourd'hui, na doon nit ko am xam-xamu politique, na doon nit ku leadership am faire département bi, nit ko am la capacité managériale qu'il faut, nit ko amal njëriñ responsable yi ak jeunesse bi ak askanu Pikine.
Waaye naam tontu du forox, waa APR Pikine Nord ñoom it daal dee génn défendre seenuk njiit.
Ñoo si ànd ak jàmm di may woowaat Amadou Diarra, man Youga Gueye ak toute la coordination di woowaat Amadou Diarra ni que na ñëw ñu ànd liggéey si jàmm, mu jàppale président Macky Sall, parce que ñun xam nañ ni am na lu mu tekk ci commune bi.
Ci jamono jooju, feneen ci département bi, waa Bennoo nag di gën a dëgëral seen taxawaay fu ci demee niki ca Pikine Ouest.
Ñu ñëw feddali suñu kóllëre suñu diggante président Macky Sall, wan ko ne ko taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu amoon démb ak barki démb, tey lañ koy gën a am, tey lañ gën a nekk ci ginnaawam, tey lañ koy gën a dooleel.
Ca Kër Massar tamit, leader ya fa ne ni ñoom booloo lañu daal dee wootee.
Raison pour laquelle ñun ñu dugaat sur le terrain, commencé def moo defaat mooy le maillage. APR fi mu toll nii, ñun ñooy incarné leadership bi. Population bi ñun lañ àndal, ñun ñoo mun a woote ñun ñu wuy ñi. Amul kenn ku fi mun a woote ñu wuy la, nañ waxantey dëgg.
Booba it ca Mbaaw, allié bu mag daal dee woon ginnaaw waa Bennoo, maire bu commune ba di Abdoulaye Pouye Obama ni bokkatul nag ci gële coalition. Muy mel ni nag Benno Bokk Yaakaar ci département bu Pikine, ay mermerloo ak iti bënte tànk mooy nar a tas nag gile coalition.
Ndongo ñeneen ñoo xamante ni fas yéeneetuñu benn yoon te bëy tey tànk, mu di Abdoulaye Daouda Diallo ak itam Cheikh Oumar Anne nag daal nañuy teg lépp lu ñeel wàllu ngànnaay wala bokk loo xamante ni daal na indi féewaloo ci seen ak diggante. Li nga xam ne nag moom lañ bëgg jamono yi moo di ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca département bu Podor daal di gën a ficcaliku wala bokk lépp lu ñeel wàllu xëy ñu daal di koy am. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu budget nag, li mu xamle moom moo di lu tolloog 102 ci ay milliards daal nañ koy ficci ci atum 2012. Niki ren gi itam lépp lu ñeel wàllu xëyub ndaw yi bëgg nañ ci xëy bu baax a baax wala boo ko dox ci ay jéego. Ousseynou Diop.
Ñoom responsable yi nga xamante ni ñu ngi ci département bu Podor amal ndaje bu nu mel ngir saytu xëyum ndaw ñi, ñu ngi ko amale nag ca Njum. Fii ministre yore lépp jëm ci wàllu njàng mu kay mi jàpp ni xale yi war nañ gën a mën a taxaw ci seen liggéey, ci li ñu duppee sax ay clé yoo xamante ni war nañ ko amal ci gox yu bare, mun ni département bi din ci am cër bu rëy.
Plus de 300.
CREI yi ñu war a taxawal ci gox-goxaat yi, ministère bi yore ko, daañ ci taxawal itam ci département bi, ndaxte xam ngeen ni gox bu ne war na am, te gox bu ne boo amee jàpp nañ ni ay junni junni doomu aadama war nañ ca mën a liggéey. Gox bii nga xamante nag mooy département Podor, gis nañ ni lu bari ci meññental daf fi am. Daañu fexe xale yi mën cee daal di liggéey ngir mën a transformer produit yi nga xamante ni génn na ci wàllu tool yi. Loolu rek buñ ko defee, mënuñu jàpp ni département Podor dina gën a soqaliku, te loolu daañu ci taxaw ngir xale yi xëy bi nga xamante ni moom la ñuy jooy ñu mën ko am.
4000 emplois qui sera dans le département.
Ci kàddu ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu budget, Abdoulaye Daouda Diallo, Sénégal am na jéego yu rëy yoo xamante ni def na ko, lu toll ci 700 milliards mu dugal ko ci ndaw ñi ci atum 2012 ak léegi. Mu ne nag loolee doyul te ndaw ñi war na leen gën a mën a jàppale.
98 projets.
Président Macky Sall jàppale na ndaw ñi ba fi nekk ak léegi. Ci atum 2012 ak léegi, jàppale ni 700 ci milliards dugal nañ ko ci ndaw ñi. Loolee am na solo, waaye nag gis nañu ni itam 98 projets financé nañ ko. Moo tax ñu ni kon force ñu gën a làbbali, changer doxalin ngir ndaw ñi mën a gis seen bopp ci wàllu xëy mi.
C'est ce qui a effectivement.
Ndaje bi tax na képp kuy responsable nekk ci département Podor ñëw nga teewe ko. Li ñu bëgg nag mooy xale yi am xëy ngir jafe-jafe yi ñuy nemmeeku mu mën a dakk.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, maa ngi leen doon wax rek ne daañu dalal ki nga xam ne moom moo di Doudou Diagne Diecko. Xam ngeen ne moom mooy président wu amicale des amateurs de lutte fii ci Sénégal. Wàllu làmb lan moo tax ñu koy waxtaanee? Bokk na ci rek ndaje wi nga xam ne doxoon na ci diggante Eumeu Sène di njiit bu Tay Shinger ak itam ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers 2. Maa ngi lay nuyu, Doudou Diagne Diecko.
Maa ngi lay fay man mi di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan TFM, di nuyu amateuru làmb yi, di nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf. Mu mel ni leen loo xamante ni nemmeeku nañ ko ci làmb ji nga xam ne moom moo fi amoon démb, bokk na ci li nga xam ne amal nañu ko mu njëkk ci lépp lu ñeel wàllu grand combat ci saison bi, waaye ñëw na ci jamono yi nga xam ne coronavirus mi ngi fii ci réew bu Sénégal. Mbooloo mi ñu nemmeeku ci arène nationale bari na trop.
Waaw, loolu sant Yàlla. Xam nga làmb nag Sénégal da ko namoon. Parce que daaw bi mbënd bi fi mbas mi ñëwee, am nañu problème ba ñu annulé combat yëpp. Léegi nag Yàlla suñu borom dogal ñu ubbiwaat làmb ji. Waaye loolu itam dañ cey gërëmee promoteur bi ko organisé muy Gaston Mbengue. Gaston Mbengue nga xam ne wax dëgg Yàlla ya ñëpp xamal nañ ko si làmb. Gis nga organisation bu rafet bi ñu def. Gërëm it CNG de gërëm ñëpp. Mais li si des rek mooy amateurs yi, wax dëgg Yàlla dugg nañ si jàmm ak salaam. Parce que tey boo xoolee mbas mi, amateurs yu bëri contrôlé nañ ko. Am na man de fu ma toogoon man kenn dendul ak man. Waaw, kenn dendul ak man parce que respecté naa masque mi, maa ngi takk sama masque. Et puis bari na tamit ñu bari wax dëgg Yàlla def nañ ko. Mais nag xam nga tamit nit ki tamit yaa moom sa bopp. Te wax nañu làmb, wax nañu képp ku nekk si làmb ji, wax nga mesures yi nga xam ne nañ ko respecté. Te mesures yooyu buñ koy respecté suñu santé la ñun. Parce que tey nit ku nekk yaa moom sa santé nag, wax dëgg Yàlla yaay toppatoo wér gi la nga xam ne moom nga war a am. Boo déggee sax suba boo yeewoo dégg ñetti nit dee na, ñaan ñu ko Yàlla bu ñu woon kenn ku feebar bi yóbbu. Mais buñ ne nit feebar baa ngi dem yóbbu ay doomu aadama, dañ leen di ñaanal Yàlla nañ Yàlla yërëm. Mais tamit ñi nga xam ne feebar bi dalagu leen, da ngeen war a moytu pour feebar bi dal leen.
Làmb ji seetaan nañ ko démb, gis nañ ko ci télé yi. Mbooloo mi bari na, waaye am na ci ay ñoo xamante ni takkuñu li nga xam ne moom moo di seen ay masque, maanaam lépp lu ñeel li waa kër docteur santaane ci la jamono, donc defuñu ko. Gis nañ fi ñoo xamante ni takkuñu ay masque.
Waaw, loolu ma la wax nii moo am. Am na ñoo xam ne takkuñu ko, mais am na ñoo xam ne takk nañu ko. Donc ñun def nañu li ñu war a def, indi nañu ay produits, indi nañu ay masques. Gis nga waa Croix-Rouge ña nga fa, sapeur pompier yi ma nga fa. Am na professeur kii Ndiaye ñëw na fa joxe fa ay kii. Ku nekk war def nga li nga xam moo war. Waaye nag xam nga tey mbooloo ma nekk démb sa làmb ja, kenn mënu leen contrôler ñëpp.
Mais à votre niveau, est-ce que itam waru leen woon def li nga xam ne moom moo di sensibilisation? Parce que lu mu ci nekk dañuy wax li nga xam ne moom moo di ay préalable, maanaam dànkaafu askan wa nga xam ne moom ñoom ñoo fa war a ñëw laataa làmb ji.
Askan bi wax nañu ba sonn, ñun ñëpp wax nañu, mais fi ngay toog dañoo jël, dañ lay xamal ne fi ngay toog yow kese fay toog, 1 mètre yi dañ ko respecté. Am na nag ñoo xam dañuy ñëw dajji ko, dañuy bëgg waxtaan seen biir.
Mais amateurs yi seen taxawaay, gisuma benn yoon ngeen génn wax ci lu ñeel wàllu.
Non, génn nañu, xëy na yéen a ñu invité wul woon pour ñu génn.
Non, mais ñun gisuñu sensibilisation bi nga xam ne war na ci askan wi bu ñu ñëwee war a.
Non, ñun génn nañu, wax nañ si ñi nga xam ne tey laaj nañu ay xalaat, def nañu ay communiqué, wax nañu nit ñi, doomu aadama yi, nan la ñu war a ñëwee si làmb ja. Wax nañu amateurs yi ak supporters yi, surtout fans club yi, ñi ñëpp war a ñëw si làmb ji. Ministre des sports wax na ko. Ñun amateurs yi wax nañ ko. Promoteur bi wax na ko. CNG de lutte wax na ko. Ku nekk wax nañu ne ku nekk ni nga war a ñëwee sa làmb ja. Ñun ñëpp nag ku si nekk na nga war a ñëwee sa làmb ja. Wax nañ ko nit ñi nag, kenn mënu leen gérer à 100 pour cent. Peut-être ñoom am na ñoo xam ni dañ lay wax sax naan la dama feebar ak dama li, mais tout même man nit sax ba ngay ñëw si làmb ji nga bëgg a wax ak man, mën la takkal.
Mais taxawaay CNG ci jamono yi lan la war a doon? Ndax itam bëri na ñoo xamante ni gis nañ ne dëppoo wuñu li ñu wax.
Non, CNG li mu mën mooy def communiqué, wax ak mbër yi. Gis nañu mesures yi nga xam ne jël nañ ko si làmb ji. Mbër mu nekk la nga laan àndal wàññi nañ ko. Wàññi nañu yenn mbooloo yi, wàññi nañu yenn ñu bari. C'est que si biir aussi enceinte bi xëy na am na ñoo xam ne takkuñu max. Loolu yëpp CNG war na si wax. Am na ñoo xam ne takk nañu, am na ñoo xam ne takkuñu.
Lan mooy rôle am en tant que koo xamante ni mi ngi fi di saytu lépp lu ñeel wàllu?
CNG moom lañ dénk lépp luy làmb. Ñun ci CNG lañ jokk.
Tey lu ñu metti ci làmb, CNG lañ koy wax. CNG moom la ministère des sports defal arrêté, mu jiite làmb ji di doxal làmb. Moom la dénk làmb pour mu doxal ko. Moom la dénk làmb pour mu seppi ko ba nga xam ne lépp loo xam ne nii danger la, wala lépp loo xam ne day sonal amateur wala muy sonal population Sénégal, CNG lañ ko dénk pour mu rek mu yokk làmb, defar làmb.
Jotul yéen ngeen ja def ci ab jàngat, comme itam CNG def ci ab jàngat, parce que tamit lu ñu mënti wax moom mooy làmb bu gën a mag ci li nga xam ne moom moo di saison bi ñu amal ko.
Bu soobee Yàlla dina am, parce que léegi nii mesures yi tey dem nañu arène nationale, ñëpp gis nañ li fa am. CNG dina woote gën a ñu gën a ñaaxaat nit ñi, gën a jël ay mesures yoo xam ne ku si nekk booy ñëw làmb ja nga am yeneen tànk yoo fay ñëwee. Xam ne làmb ji facteur développement la. Dañ ko def mbër yi aussi, il faut ñoom tam ñu xam ne làmb ji seen njariñ la, ñoom ñoo si ëpp njariñ. Parce que ñoom ñoo siy bëre di si am lu ñuy yóbbu seen kër. Tëggkat sabar bi am na lu muy tëgg yóbbu di yóbbu Ba si kii way.
ba ci kii way.
Kon nag ñooñu aussi ñoo war a gën a sonn pour mesures yi ñu gën ko jàpp, gën a respecté li nga xam ne mooy mesures yi nga xam ne moom.
Saison bi ubbi na, ndax ñoom tamit tam waruñu def li nga xam ne moom moo di dem ci ñi nga xam ne ku ci nekk la bëgg, maanaam seen ay supporters, wax ak ñoom.
Waaw, parce que léegi nii il est temps, parce que tey bu ñu nee làmb ji am na ay problème, du ñu respecté mesures yi, ñu arrêté waat làmb. Am na ñoo xam ne tey si làmb la ñuy dund, chaque dimanche am na luy yóbbu sa kër, muy jaaykatu gerte caaf bi, muy jaaykatu boisson bi, ku si nekk am na luy yóbbu sa kër. Mbër mi aussi am na lu muy yóbbu këram. Donc ki nga xam ne aussi day liggéey, reporter la, ñu koy fay par weer, làmb rek a tax ñu koy def. Bu émission làmb amul, xëy na dootul liggéey. Kon ku nekk rek war nga jàpp si li nga xam ne ni tey mooy respecter mesures yi, parce que mooy njariñu làmb, mooy njariñu képp ku dëkk Sénégal wala dëkkoo Sénégal nga fi yeewoo, loolu mooy sa njariñ.
Dëgg la, ñu taxaw ci làmb ji. Carrément démb diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2, mu mel ni bi moo nekk ñi ñetteel bi yoon nga xam ne ñu ngi koy sëgg. Démb bëri na ci ay amateurs yoo xamante ni liñ doon xaar ci li nga xam ne moom moo di làmb ji gisuñu ko, seen yaakaar dafa tas.
Waaw, amateurs yi démb ba dëgg Yàlla ñu ngi leen di masawu. Démb ku ñëw làmb ja gisoo li nga xam ne ni moo la neex si ñaari combat yi. Peut-être yeneen combat yi neex na, macha Allah, mais ñaari combat yi nga xam ne tey.
Mais ñu bëri combat bu mag bi amaana moom moo leen yóbbu woon.
Ça dépend sax, ñu bëri sax. Diène Kaïré ak Modou Anta moo leen gën a indi, parce que ñaari xale la yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo toll seen jamono te Yàlla may na leen, mën nañ bëri, am nañ fit, am nañ jom.
moo leen yóbbu
Démb ku gis seen combat xam ne ñi fooyewuñu ko. Ñaari mbëri nag muy Lac de Guiers ak ki nga xam Eumeu Sène, xaaruñu ko woon, parce que tey gis nga ku si nekk pied gauche ngay samp. Moo tax ku si nekk munoo songu sa morom. Yaa ngi dégg? Parce que tey ñoom munoon nañu bëre beneen bëre pour rek siggil làmb, parce que tey promoteur bi def na li mu war a def, amateur yi ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu.
At sax ñu toog gis ñu combat.
Ñu toog Waaw, ñu toog ñoom tey waroon nañu bëre loo xam ne ni tey mooy, parce que ñun làmb la ñu wax, waxuñu bëre dóor.
bu ñëwee war nañ ko neexal.
Làmb dafa am dóor, am bëre. Bëre mooy jàppante ngemb. Jéem a lal yi wala ñu lay mboot nga bañ wala nga, mais yooyu lañ soxla. Dóor nag buntu la. Dóor buntu la, mun nga dóor nit daan ko, mun nga dóor nit bañ ko daan. Mais li am solo ni xeexkat làmb yu mag yëpp, mag ñi dañ daan wax ne làmb dóor bi ut buntu la, parce que mun nga dóor waa ji, am noo ko dóoree mu déplacé, nga song ko daan ko. Am na tamit moom dóor yi mu lay dóor nga mun ko jege jàpp ko daan ko. Donc loolu yëpp ay système la yoo xam ne si làmb la bokk. Mais tey mënoo jël ay mbër ñu fay leen xaalis. Yaa ngi dégg, promotion bi yàgg, ku nekk tey la nga doon wax nii laa lay def, nii laa lay def, gisuñu ko nga def ko. Mais amul sens. Il faut, parce que làmb dafa toll foo xam ne nii wax dëgg Yàlla Sénégalais yi dañ ko bëgg. Démb boo xoolee dëkk bi, ñëpp ngi seen kër. Dëkk bi wéet na. Parce que nit ñi làmb lañ bëgg. Moo tax tey président buy wax ne damay investir ci jeunesse bi, na ko Na am loo xam ne da koy indi ci làmb ji.
Daañu ñëw ci loolu. Mu mel ni itam bu ñu xoolee ci wàllu tactique, ñoom ñaar kan moo waroon a mën a fekki sa morom, wala bokk kan moo gën a mën a xiirtalu ngir dem ci si li nga xam ne moom moo di sa morom, bu ñu sukkandikoo ci ku ci mel ni Lac 2, mu mel ni itam miin nañ ko ci anam wi nga xam ne moom lay bëree.
Waaw, Lac dafa am nu muy bëree, xëy na day taxaw di xaar, mais démb.
Est-ce que démb waroon na doxalee noonu?
Non, moom lañ daanoon muy ut victoire. Kon nag moom moo waroon ñëw pour bëre. Parce que dañ naan Eumeu Sène mooy favori. Parce que moom moo am victoire si moom. Eumeu Sène it dafa war a bëre, xam ne dafa jóge si défaite. Ay supporters am bëggaat mu daan pour ñëwaat fi mu ñëwoon. Perte na roi des arènes, war na ñëw moom tamit. Ñoom ñaar ñëpp war a bëre. Bëre lañu wax.
Ñoom ñaar ñëpp war a bëri. Ñoom ñaar kenn bëriwul. Li ñu indi si làmb ji kenn xamul ko. Donc benn amateur sa xol neexul, mun naa ne bépp sénégalais bu nekkoon bu nekk tey fii si dëkk bi, sa xol neexul ni combat bi demee démb. Bu doon sa sago jël la am. Waaw.
Mu mel ni itam leneen loo xamante ni war nañ ko mën a waxtaanee ci jotaay bi sànq, yaa ngi koy wax ne que ne làmb bokk na ci facteur de développement yi, maanaam loo xamante ni mënees naa indi koom fii ci réew bu Sénégal. Dégg nga njiitum réew bu Sénégal li mu wax, mu di yokk lépp lu ñeew wàllu xëyub ndaw ñi ngir rek ñu bañ a nemmeekooti ndaw loo xamante ne ni dina xëy di toog.
Waaw, parce que boo xoolee làmb ji, mbër yi am na ñu nekk seen gannaaw, tëggkat sabar yi am nañ ku nekk seen gannaaw, promoteurs yi nga xam ne tey dañoo jël seen fonds di ko def ci làmb pour jàppale ndaw Sénégal. Mais ñooñu c'est les premiers. Président war na mën a jël ay fonds jox ko promoteurs yi ñu mën a jàppale Sénégal gi. Y a des présidents des écrits yoo xam seen xaalis dañuy jël di ko jox ndaw ñi. Làmb ñi siy investir ñu bëri utuñu ko parce que dañu am passion boo xam ne am na ko. Même ministre des sports day jël alalam di ko def ci làmb wala di ko def ci sportif yi parce que bëgg seen esprit ak seen xol lépp nekk ci sport bi nga xam ne moom lañ bëgg. Bu ëllëgee duñ def leneen loo xam ne nii day yàq réew mi wala day am fu muy taxawee. Parce que làmb tey tant que mu ngi am ci réew mi, sport tant que mu ngi dox sax laay wax. Sport global wala làmb, nit ñi rawatina làmb, nit ñi amuñu benn passion lu dul di seetaan làmb.
Kaddu yu mujj yooyu yëkkati jëmale ci ñi nga xam ne donc bëgg nañu làmb, ñu di ay amateur ak itam mbër yi ci seen bopp, ci jamono yi nga xam ne coronavirus mi ngi fii ci réew bu Sénégal.
Li may xamal rek mooy képp koo xam ne nii yaa ngi dem arène nationale, na nga takk li nga xam ne nii mooy mesures yi nga xam moom la ñu wax. Ngir yàlla nañ ko respecté. Respecté aussi képp koo xam ne nii tamit alkaati la, mu ne la bul def lii, déggal ko. Nga may ma tamit may gërëm promoteur bi Gaston Mbengue, gërëm CNG bi, gërëm képp koo xam ne yaa nga foon ak ministre des sports.
Jërëjëf.
Gërëm it police ak gendarmerie ak sapeur pompier ak croix rouge parce que gis nañ démb seen taxawaay. Gërëm amateurs yi ak supporters yi. Jàmm am na fa. Dem nañ si làmb ji bisimilahi rahmaani rahim, ñibbi nañ alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu la làmb bëgg. Loolu la sport bëgg, loolu la Sénégal bëgg. May ñaan yàlla rek mbas mi yàlla na ko fi yàlla jële si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbi. Mu nekkoon Jërëjëf, jërëjëf.
kontaan si yéen si invitation bi.
Ñun ñoo gën a kontaan ci nangu yi nga xam ne nangul nga ñu ko. Mooy fàttali rek ne moom mooy Doudou Diagne Diecko, moom mooy njiit bu amicale des amateurs de lutte fii ci réew bu Sénégal, maanaam ñi nga xam ne am nañ cofeel bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di làmb. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di buural wi la jotaayu xibaar. Dig daje ngoon incha Allah, dinaa fi teewaat ngir jukkil leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loola itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf, kenn dal ak jàmm.